Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Sëtam, jarbaatam ñëwee def lii mu def ci réew mi, bëgg a participer ci ni réew mi di doxe. Loolu mooy wane ni rek jeunesse su Sénégal, ñun on est fier de, parce que li nu bëgg yëpp mooy lu yokk Sénégal. Ba pare nag mu ànd ak Pape Diouf. Pape Diouf di borom jom, di xale buy bañ, juddoo ñaari tali. Mbedd mi mu dëkk ak mbedd bi xale bi dëkk benn la. Seen ñaari kër yi ñoo jàkkaarloo, kër maamam ak kër maamu Pape Diouf ñoo jàkkaarloo. Ku ci nekk bay sawaar ci wàll wi nga xamante ni moom nga doon jaar, def lu defi jom, defi fulla, ba tey jii ñu dajawaat ci kaw liggéey. Yaakaar naa ne kuy musicien rek fier nga ci lan lay def production. Te ñun ñu bari ay ndaanaan dans ce pays là ñoo xam ne ku ci nekk bëgg ngaa wane sa bopp ci wàllu woy. Kon mu am benn label bu ñëw taxaw ni maa ngi nii bëgg ànd ak la jeunesse sénégalaise liggéey. Loolu fierté rek lañ ci mën a am, xol bu sedd daal lañ ci am.
HBK, ku tax ak moom mënoo ñàkk bañ a aborder sujet lamb. Gris Bordeaux finalement c'est le plus grand perdant.
Est-ce que, je sais pas, est-ce que Gris Bordeaux amul lu mu làq ci suuf te waxu ko? Parce que mbër bu am fitu jël 10 millions ni bëreetuma parce que rek da nga doon wax ak promoteur bi, kon donc am na fu mu ko teg. Fi mu ko teg nag moom moo xam, xëy na ci ngëm yàllaam la ko teg te nangu moom ak promoteur bi déggoowuñu mu def ko. Waaye c'est pour la première fois mu am. Gaston Mbengue doyen la ci làmb, bu dee tëgg làmb mën na wax ay waxi Gaston. Yaakaar naa ni waxu promoteur du wax sax waxu Gaston, waru promoteur waruloon a décourager mbër ma ne dinaa delloo 10 millions. Mais Gris Bordeaux, il est libre, c'est un homme. Man nit ku am liberté, man dama am liberté, moo tax je veux que ñëpp am liberté. Ku nekk li ngay def sa sañ-sañ la, liberté am la, def na ko. Mais heureusement làmb ji mbër yi du ñu jeex. Gaston gis na Bombardier, boole na ko ak Balla Gaye. Yaakaar naa ni kooku beneen mbir a ngi noonu.
Bombardier yi, Balla Gaye, mën nañu wax ni que bi Balla di ñàkk combat boobu moo nekkoon le roi des arènes. Tey mën nañu wax ni que combat bi double enjeu la ci ki nga xam moom mooy Balla Gaye.
Non, combat bi lépp Balla Gaye la. Waaw, moom mooy nekk am pression, moom mooy def li muy def. Bombardier du def dara lu dul ñëw bëre bëreem avec lucidité, parce que un an moo ko dese benn. Deuxièmement, daanoon na Balla Gaye. Balla Gaye moo war a ñafe pour ñaar, moo war a ñafe pour relever le défi, jël revanche, moo war a ñafe pour mën a continuer yoonam, ndaxte Bombardier bu bëree, bu daanee jeexal na, bu daanul jeexal na. Ah kon bu dee 45 ans yi yem nañ ci, man je ne suis pas d'accord avec les 45 ans, parce que gis naa avec Balla Gaye numéro 2, 45 ans yi ça ne l'arrange pas, ça n'arrange pas la lutte. Balla Gaye numéro 2 bi muy bare, bi muy bàyyee làmb dafa am doole, war a mën a bëree keneen ak keneen. Kon bu nu nee 45 ans et te gisuma benn discipline bu nuy appal nit ak football, yaay football ba doyal rek ni bàyyi na. Parce que yaay boxeur yi am na ci ñoo xam ne am nañ 50 ans te loolu yàggul. CNG moo fi indi ay 45 ans, mais ñoom Tubaabu Joor, ñoom Mor Fadam, ñeneen ñi, ñoom Mbaye Guèye doo ñoo ñëpp bëri nañu depuis lu am plus de 50 ans. Mais nag règlement la buñ fi fekk ñu respecté ko. Mais bu ma doon CNG bii ñëw dama ko fiy jëlee. Waaw, nit ñi mën a sport la, da ngay am 45 ans am doole. Lépp li ngi affaire sport mi ngi dépendre ci wér-gu yaramu doomu aadama. Am na ñoo xam ne 30 ans la ñu am mënunoo bëri, am na ñoo xamante ni mën nañoo am 50 ans ba léegi mën a am, mën a bëri, am doole. Mais daal combat Balla Gaye ak Bombardier, ci kawu Balla Gaye ñoom ñoo war a seet seen bopp.
Moo
Waaw.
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 Waaw, parce que coow li bari na foofu, waaw.
Waaw, Gaston dafa am benn analyse bu ma def. Gaston bi muy tëgg Lac de Guiers 2 ci biir club boobu, Lac de Guiers 2 amul 20 ans, wala bu amee 20 ans ci la yem. Comprendre nga? Baal leen. Dégg nga, booba ba xale yi ay xale la ñu woon, amuñu woon 20 ans. Su ku ci fayeeku 20 millions, yaakaar nga ni fayeeku nga adduna ko ci biiram. Léegi fayeeku noonu sa 75 millions, am nañu kër, am nañu jabar, am nañu njaboot. Donc changement am na, xale yi changé nañu, mentalité bi day changé. Du bokkul ak Gaston Mbengue 2005 ba ngay dajeeg Bac Seras, Balla Diouf, ñeneen ñeeg ñeneen, ñoom Balla Gaye, Modou Lo, booba ñooñu ay xale la. Xale yooyu nag ñoo mujjee ko doon mag am responsabilité. Il faut Gaston tamit muy sóoraale loolu. Ñii du ñëw daan waxal, déedéet. Ñooñu boobu États-Unis, boobu amuñu oto, boobu daanaka boobu amuñu jabar, dañuy wut. Mais loolu toll nañu benn standing boo xam ne da ngay respecté loolu. Néanmoins Gaston, c'est Gaston Mbengue, moom noonu la mel. Boo nekkee moom da nga koy comprendre. C'est un grand promoteur, parce que li may wax yëpp ñoom ñoo ko fekke woon, ñoom la woon ak moom, parce que bi muy jël 20 millions di leen jox, boobu kenn matu ci 5 millions.
Bi mu leen di jox 20 millions, kenn matu ci 5 millions, mais mu respecté leen, jox leen ko, parce que nag moment lu ñoo def classe boobu ñoom ñëpp, comme bi ma nee ku ne 20 millions laa ko fay, damaa tiit. Ma ne ko: Gaston, xanaa da nga bëgg a yàq làmb? Mu ne ma: non, damay dundal làmb. Da doon dundal làmb ba def loolu. Mais nag ñooña ak ñii doonatuñu benn loolu. Et puis xale yi tam dañ ko respecté, dañ ko def cëram. C'est pas parce que ñoom it am nañu loolu, mel nañu li ma wax ba pare aussi ñu bañ a jox cër Gaston Mbengue. Gaston, c'est le doyen.
Modou Lo Ama Baldé, finalement lenteur bi mu am nii.
Modou Lo Ama Baldé, y a aucun problème. Loolu tamit nañu ko wax yéen. Ama Baldé xam na ne y a aucun problème, Modou Lo xam na ne y a aucun problème. Combat bi dafay am bu dee neex na Yàlla. Bu saison bi tëj, basket amul, football amul, handball amul, dara amul, kon làmb amul. Léegi nag bu yëpp ubbee.
Confiance bi Boy Niang am ci kaw Tapha Tine, sama laaj bi.
Waaw, foofu moom moo xam, moom Boy Niang. Mais man daal damaa ragal Tapha Tine, damaa ragal Tapha Tine, ndaxte Tapha Tine xaw ma kañ la, mais ragal naa ni bu nu moytul dina mos a doon roi des arènes. Waaw, jërëjëf. Waaw, lii lu ma def la nii.
Innovation.
Innovation la, mais léegi mu deñ. Dafa am lu ñuy waaj rek pour def ko. Waaw. Waaw, Cheikh Kacha, Elimane Lam, jom li may wax ci ndaw yi réew maa ngi nii, jom, fulla. Xam nga ni lii ay tubaab a ko moomoon ak wala ñu ne ay naara ko moomoon, léegi ab sénégalais moo ko moom. Jom rek nanu nangu liggéey. Loolu laa wax ci commencement bi. Léegi dans ce pays là on a une jeunesse saine, une jeunesse propre, une jeunesse travailleur boo xamante ne nii liggéey la ñu xam, am jom, am fulla, fu nekk ci àdduna ñu dem fa liggéey fa. Kon Elimane fierté la. Elimane nag noonu la mën a mel, ku mu àndal da nga am jom. Gis nga ki mu àndal, sama jarbaat Abdou Aziz Ndiaye, foo leen gis ci liggéey la nu ne ñoom ñaar, fulla, am fulla, am jom, defar fii. Fii bu njëkkoon bu fi duggee neneen la meloon. Ku ko moomoon ñu ne Albert wala Mahulut moo ko moom, waaye léegi ku ko moom Elimane Lam. Yàlla na gudd fan, yàlla na barkeel, Sénégal jëm kanam.
Caa ci point de presse su Papa Diouf bi, ñu fekk fi ki nga xamante ne nag moom mooy caatu Seng Seng di Baye Demba Ndir. Baye Demba, nuyu naa la.
Waaw, mais maa ngi lay fay, sama xarit bi, sama jigéen.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Sant.
Yaa waa ñu gis la tey jii nga ñëw fekk si fi ki nga xamante ne moom moo di sa mag, sa xarit di Papa Diouf, mu doon def li nga xamante ne moom moo di point de presse am.
Waaw, tey suñu teewaay ñaar la, muy Papa Diouf, ñu bokk Génération Consciente, sama patron. Beneen bi mooy Mame Cheikh, ah lii li Ngoné Production. Tey sama goro la moom Mame Cheikh, ndax maa ko may jabar. Tey loola war a suñu teewaay, di xam ni nag lii nga xam ni tey avant première la, ñu ko ciy ñaanal tey Yàlla dimbali ko ci ba bu génne mu cartonné, ndam liñ ciy séntu Yàlla na ko Yàlla may.
Mu mel ne nee na 20 album la, mais ñaar rek la si joxe titre yi ci des ay surprise.
Waaw, mooy li may wax sànq, nee naa ko Pape tey bi ma ko gisee studio, beneen Pape laa gis, ndax dafa mel ni gaynde gu rëcc. Waaw, Pape fi muy wayee dafa, waaw, léegi high level la nekk. Te nag waykat nag loolu lañ soxla ci moom, ndax da ngay tàmbalee première, deuxième, quatrième ba cinquième, waaw, di way ci kaw, ndax waykat da ngay way mbaar, ah, mbëpp.
Ak mbëfër.
Njolli njolli ak njololi. Kon tey di wax naan daal Pape daal Sénégal nan ko xaar te xam ni nag mi ngi ñëw ak flamme.
Waaw, sénégalais yi tamit lan lañ mën a xaar ci Baye Demba Ndir caatu Seng Seng? Parce que yaakaar naa lii di coronavirus bi daf leen a tënkoon. Musiciens yi dañoo mer de fi mu toll nii.
Non, meruñu nànk sax, di ñaan corona bi Yàlla na fi jógee, te mi ngi dem sax. Maam Cheikh, sama album man Baye Demba moom laa koy defal, ndax incha Allah bu ñu terminé lii rek, après ci album mu Baye Demba la ñu jëm.
Ok, Baye Demba, looy tàggatoo? Looy tàggatoo?
Waaye li may tàggatoo mooy Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di wax naan fépp fu waay ne Yàlla na fa Yàlla dimbali ci lépp looy mën ci yëngu, Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, suñu réew.